Man ba ma àndee ak ñoom ba léegi si fun ma fekk dañ may jox cër bi ma war a jox. Boo leen defalee ak boo leen defalee yëpp, ñu ngi lay sant di la gërëm. Kon Modou Mbaye, sama digganteeg yow yàgg na, waaye man de téye naa la parce que dafa dem ba law ci sa njaboot. Bu ma Matar woowee ni ma dañ lay tuddee bis, ñun géwélu communicateur yëpp. Xam naa ne yaa ngi ci biir, xam naa Modou Mbaye Ndiaye mi ngi ci biir parce que sama kóllëre la. Xam naa ne Mbaxe Thioune mi ngi ci biir ak yéen ñëpp, xàmmee naa leen. Xaadim, dama ciy bég loolu parce que lu sori ci man la. Kon bég naa loolu, kontaan naa, surtout maa nag thème bi ngeen def, woote jàmm. Ñun ci jàmm rek la ñuy dox. Heure bu ñu jógee ci jàmm la ñuy dox, doxuñu lu dul jàmm, parce que jàmm mooy njëkk, jàmm mooy mujj. Madame Mbacke mii nag day sama mbokk, Yàlla boole ko ak man, mu am fu ma teg, doxul nag lu dul tànk jàmm. Tey jii ñii ma àndal tey jii, tey suñu demee ba ñun ñëpp ñu àndandoo, jàmm ak salaam ji ma bëgg moo ko waral. Kon madame Mbacke, jaajëf ci sa taxawaay. Njaboot gi yëpp sa njaboot lañu. Li tax ma ne sa njaboot lañu, dangaa doon kilifa, ndax kilifa moo la yor, bët boobu lañ lay xoolee. Maa ngi sant soxna maam say mi fi jóge, di ko jox cër bi ko suñu borom jox, ndax Serigne Touba mooy maamam. Di ziar marraine yi fi jóge yëpp, muy Daba Macky. Ku ne xam ne dafa bëgg président Macky Sall, moom rek la bëgg. Bëgg gi mu ko bëgg nag, ràññee na ko, ñëpp ràññee nañ ko ci loolu. Di sant suñu chéri muy madame Seck, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Wax dëgg fa Yàlla, kontaan naa lool. Ban kan nga ma doon wax léegi? Daba Diouf, kooku sama cousine la, maa cousine préférée. Kooku sama cousine la, sama sang la, moo may jox ay sagar, maa ngi koy sant bu baax a baax. Ñaana Jeng, maa cousine, maa ngi lay sant parce que nee nga ci délégation bi nga bokk, moo tax nga toog di xaar boobu léegi. Kon kontaan naa ci yow. Di sant monsieur le maire Abdou Lahad Ka, di ko gërëm ak délégation bi mu àndoon ak yëpp, bàyyiwuma kenn. Awa Caam laal yoon, bég naa lool. Yaag sa rak Mati Diba, kontaan naa. Aram Gueye, parti réew mi, bég naa lool ci nii ngeen taxawee. Asi Diop nag dama koy ñaanal ndax sama bàjjen la, ndax bàjjen mooy bàyyi. Ndey loo nag dama koy bàyyi ak Yàlla parce que sama mag la, sama xarit la. Tey su ma demee ba ubbi place, ubbi bitik, Yàlla ci loxoom la ko jaarale. Kon ndey loo, jërëjëf, sonn nga waaye yaa ngi bàyyi ay gan sa kër ñoo ànd ak man rek bis bii. Bég naa lool. Lu ci juum rek maa ngi koy jégalu te xam ne xër rek. Aji kumba, kooku moom nee ñu sëñ Fall la, sama xarit la. Yow mi doon tudd léegi sëñ Fall, maa ngi lay bégee parce que man bañ na ba général sëñ Fall lañ may woowee. Ko ma woo ci sëriñ Fall rek dama la ci wuy parce que dama cee feer. Tey su ma demee bañ may dakk, bañ may dàqantele général sëñ Fall, bëgg ma bëgg sëñ Fall la, ndax Yàlla dogal na juddu ma sa ci murit, waaye bëgg sëriñ Fall moo may tey ma dëkk Touba. Bëgg sëñ Fall moo may tey ma am borom kër bu tudd sëñ Fall. Bëgg sëñ Fall moo may tey may liggéey sëñ Fall. Kon maa ngi am mbégte ak kontaan, di leen ñaanal yéen ñëpp gudd fan nga ànd ak wér.